Barke Seydina Muhammad, billahi alayhi salaatu wasalaam, ci yow laa gëmee ni muy bëre duma nelaw, duma lekk, duma naan, damay woor di ca boole. Kii waroon naa ko.
Turam ak santam.
Xam nga ne ak Tapha Tine.
Di leen ziyaare, di leen masawu coono, di nuyu suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo toog fii ak wax ju rafet yi nga xam ne moom lañ ci wax léegi. Te ñun ñi amuñu leneen luñ ci mën a yokk lu dul di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla gën a sellal seen xam-xam ba ànd bi gën a rafet, macha Allah.
Yàlla Balla Gaye gagné.
Dama doon wax ni man maay Ibrahima Gningue, di papay Aïcha Rasoul Gningue, di soxna si Abdou Aziz Gningue, Abdou Aziz Bokobaj, Abdou Aziz Ndiaye. Maa ngi ànd ak samay waa kër, muy suñu mag bi nekk sama wet, muy Amara Gningue, Rawaan Gningue ak Alaaji Ousmane Gningue, Cheikh Tidiane Gningue, di ànd ak ñaari kóllëre Abdou Gningue mi nga xam ne mooy sama Ñu bokk
Neex. Ama neex. Ama neex.
Abdou Gningue fa mu Yàlla ko suuf set.
Ama neex. Ama neex. Waaw, neex waay.
Lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñooñu mooy imam Fall moo toog nii. Kóllëre Abdou Gningue la boo xam ni avant Abdou Gningue di wàcc ci liggéey daf ko dénkoon boppam, wax ko ni ko heure boo xamee ni jiitu naa la, yaa may taxawu. Moo tax keroog bi nga xamee ni Yàlla def na li ko soob, maanaam yéen Abdou Gningue amoon pour su ko imam Fall jiitoo.
Parce que laa ngi doonu et loxo càmm bi lu mu bind loxo ndey ko dindi. Barke seen bopp Serigne Modou Lo baa ngi noonu. Kii da lay liggéey ba pare may la xaar nga dem.
Ko suñu borom subhanahu wa taala mu ànd ak suñu ak imam Papa Niass, nga xam ni xale yi nga xam ni moom moo Abdou Gningue meññ, képp koo xam ni jàng nga si Alxuraanul Papa Imam Papa Niass
Ama neexee, ama neex. Combat bi de. Eh, Balla. Balla, may sax. Balla.
Ñu ngi ànd ak suñu sët Ndeye Sall Jaxate.
Balla la doo may sax.
Moom it Ci famille bi koo xam ni wax dëgg Yàlla suñu sët la.
Balla. Balla Gaye. Balla Gaye.
Soxla nañ
L'empereur. L'empereur doo may sax. L'empereur doo jaay sax.
Suma papa Moom la ñu tudde suma baay Aliou Gningue bi jur Abdou Gningue, di goro Abdou Aziz mii toog tey, di goro di seen goro yóbbu.
Doo rek war. Mbacke Faye ma xamul dégg ko.
Baye Talla Gningue moom it.
Kenn lu mu bëre sol fàq mu ñëw. Fàq mu ñëw yomb.
Ca Thiès.
Fàq mu ñëw nga jaar ca gannaaw. Et Mbacke fàq mu ñëw nga jaar ca gannaaw. Loolu technique stratégie la.
Kër googa Baye Talla Gueye moom la ñu tuddee Baye Ahmed Niang.
Ndeysaan Gaa yaa ngi toog.
Kooku nekk sama kóllëre mag moom it.
Promoteur yu mag yaa ngi noonu.
Bu ñu bàyyi mukk ñu toog ñu wéet, bu ñu taxaw mu teg fa moom Ahmed Niang, macha Allah, Yàlla Yàlla dugal sa fan wéral sa cër, yokk sa sutura. Ah, man nag mënuma bañ a jël parole ndaxte tey bés la ci bés yi ko wax.
Waaw, parce que mënu maa lekk si lekk naa ñoom.
Kii nga xam ne mooy suñu goro di
Kenn du andee franc.
Mënu maa Dañ maa liggéey woon jour lamb ji, may nelaw rek ci stade bi.
Barke Rasulullah.
Ibou Laye moo ma liggéey.
Xam nga mbër bu pare.
Kii moo yóbbu sama tur.
Kii li mu waxoon ci làmb day am, waaye temps yi dañ ko jàpp.
Dama ko képp. Kii maa xam saraxam.
Nga ne Waaw.
Kii. Laaj ko. Maa xam saraxam.
Moo ma liggéey de, may nelaw rek ci stade seen man seen lañ ma yeewee dama Ama daanu na.
Ba si laa ko boole rek di ko seere.
Abo xamaa na defet bi de.
Ajjuma daa fay rëcc moo may rey. Ajjuma daa fay rëcc moo may rey.
Combat boo xam ne ma ne kii xam nga ne parcelle la te keroog yaa di Ama.
Waaw, moom xam nga moom waa parcelle la.
Waaw.
Wala di nga lamb.
Waaw.
Bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw, sport la.
Mais yow lan la taay?
Waaw, man xam rek yow xam nga sama xarit
Man mi nga xam ne man la fi Yàlla bàyyi.
Waaw. Dëgg la.
Yow lamb.
Loolu laa wax
Dëgg la.
Li ngay doxal kenn doxalu ko.
Abdou Aziz.
Waaw.
Waaye ma si la ñu.
Mais booy ñëwaat dinaa wax ma si la ay sëñ Mor ñu ngemb la.
Def su ma sañoon. Moom it
Eh, May naaw.
Waaw.
Ah Masila.
Koy def avant gàmmu.
Dégg la de, mu dégg.
Kaay nii, kaay nii, nii nga taxawee jël seen.
Ak léegi nag, wax dëgg Yàlla, man
Tafa Gueye, dama bëgg mu ñëwaat ci làmb.
Askanu ñi ngeen.
Ngeen ngembal ma ko.
Eh, baaxuma, damay xeex de. Gàtt gàtt, gauche droite de dugg.
Boo xam ne taxaw nañu fa.
Waaw.
Tafa, toogal nii.
Fekk nañu fa.
Galaay.
Wax.
Bëgg naa daal bu ñëwaat ci làmb ji ne si la mii.
Képp koo xam ne xamoon nañu.
Ngembal ma ko, sama xarit.
Dina xam ne njabootu ñu ngeen ca Bambara Aliou. Wax dëgg Yàlla, borom.
Astafurlah rek bu ko jàppee mu
tàbbi na si seen biir. Lépp loo xam ne defal nga ko.
Masila ngi nii.
Njaboot defal nga ko.
Bu la jàppalee ba pare wér gi.
Mënuma toog di ko.
Astafurlah rek mu leen ko may def. Astafurlah, subhanallah, bu ñëwee ñàkk caaxaan.
Te sama mag bu ñuy wax.
Yàlla bi bu ko waxee nag, xam na am na sarax yoo war a génnee. Moo tax mbër booy bëre am doole moo tax sarax yi.
Mais Abou dafa xam làmb léegi.
Man sarax nag lañ ma dégg, amul ma dégg nag.
Wóor na toog de.
Bu la moom mu génne ma fànn rek, génne tel, génne génne ñaari bëccëg ma am nag.
Sama waa kër yi, magu doomu Abdou Ñing.
Jëlee ziar borom, jël ma sa waay.
Doomu.
Des francs.
Ibrahima day lekk xam pare.
Non, lekk ak naan ba.
Ñooñu, xale yooyu ñoom ñoo daan gàmmu gàmmu
Bu ñu ñëwee ngir Aziz Ndiaye, c'est la fierté ak mbégte. Lamb keroog boo xoolee sa waay ni mu bëree Mbàkke sol ba mu neex, ñëpp yaakaar nañ
lépp li nga xam ne yaa ñu koy Di la ñaanal Yàlla
Mbacke dafa mën a bëre.
bëri yooyu.
Sa diggante ay sa rasul.
Fàq bu Mbàkke nga jaar ca gannaaw.
Mais la mu bëre dafa mel ni seet na xool nag.
Loolu xam nga loolu doon ci équipe nationale, xam nga bëri la mu bëri keroog, félicitation, mais Sokh doo
Tuddee ko doom ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dund ba di la jox yow baasu màkk ci barke Seydina sallallahu alayhi wa Sallam.
rak Sokh bu découragé. Ndax lamb boo jekkee da ngay daan, waaye boo jekkul doo daan.
Waaye
Mais kon nga jàpp ne
Lamb boo jekkee da ngay daan, waaye boo jekkul doo daan.
Suñu imam.
Boo jekkee da ngay daan.
Waaw, bu may
Kon nga jàpp ni Sokh bu ndaw jékku doon ci làmb jo.
Jekk bu ndaw jekkul woon, ndax Mbàkke bu ko dóoree da sol ko. Fàq mu ñëw mu jaar ca gannaaw, bëri ba fa la jeexee. Lamb da ngay mën bëree am ci stratégie.
Yaa xam làmb.
Waaw.
Ama lan moo ko manqué ci combat bi, lan moo ko manqué?
Ah, kooku nag da nga koy laaj staff bi, ndax man boo ma woon ne tey Lac Rose la tax mu ñëwee noonu contre Ndiago, dama naan ko daa juum, xamul ki muy xeexal.
Mbacke ngi ni.
Mbacke, ñaari baat laa lay wax.
Mbacke mii de dóoree.
Mbacke.
Mooy Modou Lo mu ndaw de.
Daw Modou Lo mu ndaw.
Modou Lo mu ndaw la de.
Ma ne Mbacke.
Kii bool bool la, waaye day bëri bëri bool yi.
Ñaari baat. Bëri bi nga bëri laa mos a gis ci àdduna. Sol ba mu neex, yaakaar naa tax ko fàq mu ñëw nga jaar ca gannaaw. Loolu ban saaru bëri la xeet gën ko mel ni au sol. Mbacke mi temps yaa ngi liggéey de. Ah, léegi yow sa combat ba nga soxla.
Ci kaw rek
Ka ngaa jël Reug Reug.
Ba tey baax, en tout cas daal Modou moom, wala ku bëgg a jot ci Modou moom da ngay jaar.
Ban Modou? Modou kañ ku ko bëgg a jël ñu bëri ba ana ama neex da ngay laaj wala.
Ama neex a ngi ne de
Ama neex de, boo laajee Mbacke gi, xam nga Mbacke du woon mbaam balaa caag mu wax naa Non.
Moo ko ma neex combat la. Waaw, ça va Mbacke.
Du ndaw.
Non, mais Diop 2 la, Diop 2 laa bëgg mu jël ko.
Waaye mais
Diop 2.
Combat moom Diop de nag yee du gaaw a taxaw de.
Ndax la?
Ndax xam nga lan seen bëri dafa wuute ñu ne def.
Moom Mor Kankang du combat.
Mor Kankang du ñam sawaay ba xam. Lamb neex la.
Bu ko jëlee sa waay daan ko.
Boursi na ngi nii anam nañ jël booy.
Jeex na tàkk.
Lamb bul xool lu yomb, man boo xoolee ma manqué ay bëñ, damaa jël dàq ci lamb ji ngiraan ngiraan yi ñu wekk samay bëñ, dam sama kon ànd kon falaa suyee ba tey. Waaw, kon barki Seydina Mohamed, xale yi dañu war a jël seen biir bàyyi daw xale yi di jóg nii.
Mais dañuy dawante, loolay problème.
Dañuy dawante.
Dañuy dawante.
Te sport escopar la, boo jëlul nit ñi doo am xaalis. Kon lamb Aliou Ndiaye bu xewlee ñëpp daje fi, loolu c'est le culture et culturel. Ba
Te baasam bi daa taaru de.
Sama
Parce que gis nañ leen nga taxawee diine ji.
Tarabaxa TV bi la. Yaa ko fa am yow, yaa ko fa am nii.
Ah, kon tey su la Yàlla dénkee lii.
Ah.
8 minutes laa bëgg rek, bu ma xamee baax na.
Te ku mu dénk dina la.
Am naa 8 minutes. 8 minutes laa bu ma xamee baax na, 8 minutes.
8 minutes. Dépassé na, mu ngi neuf. Ma arrêté ko.
Maa ngi tàggu gars yi Tarabaxa TV ci kanam yeneen dugg.